Jërëjëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, am mbégte ak contentement. Tey ñu teewaat fii Lutte TV comme niñ ko doon defee. Yaakaar naa ne kër gi kër la goo xamante macha Allah, ku fi ñëw sa xol day sedd, da ngay bég parce que yokkute làmb la. Ba tax na démb ñëwoon nañ fi, jël si fi ki nga xam mooy Boy Niang, jël si fi Ada Fass, jël si fi mbëru kalaaf yi ku ci mel ni Sey Jàmbaar ak mbëru kalaaf yëpp. Yaakaar naa ne Potignan moo ñëwagul ak Ibo ak ki nga xamante bi nii mooy Tmax, ñoom ñoo ñëwagul. Ba tax na nag tey ama neex ñëw na def si shooting am, ñu war koo jël, war a waxtaan ak moom le temps que adversaire am di ñëw, Thiatou Daouda Fall la raquin. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la siyaar, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi.
Waaw Modou Anta, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp, di sant Yàlla, julli si yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaar waajur aussi, di gërëm waa Tëngéej ak waa Mbaaw ak fukki penc ñaar yëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, tey juste dama ñëwoon pour def affaire yi pour mu jàll. Xam nga ku xam ne 1er janvier la ñuy bëre, donc amuñu temps. Moo tax xam nga boo amee benn temps bu ndaw exploité ko, après nga dem nekk si leneen quoi. Waaw, loolu moo tax waaw.
Am na solo nga jógee ba Tëngéej ñëw remplir si sa contrat, parce que yaakaar naa lii si contrat yi la bokk. Contrat mbër bu ko remplir ak mbër bu ko remplir wut, tey yow nan nga mën a jàngate lool? Parce que am na ci mbër yoo xamante bi ni des fois da ngay dégg sax bu combat bi taxawee dem bay jege si, xiiroo bay ŋaayo bi day am seen diggante ak promoteur bi ndax ñàkk a jëfe kàddu yi.
Waaw, mais nag loolu c'est pas normal. Yaakaar naa ne bu fekkee da nga signé contrat promoteur, mu jël xaalisam investir teg, nga xam ne lii nii si contrat bi la bokk, waroo xaar sax ñu lay woo. Man bi ma woowee démb rek, makan woo ma, dama ne bu ma jógee entraînement rek damay daw ñëw, ndax li may entraîné tamit lii si la bokk, ndax samay morom laa si nekkal te duñ ma gën a gore. Donc promoteur bi investir xaalisam, donc woo la, da nga war a bàyyi lépp ñëw def ko, après nga pare si nekk si leneen, ndax des na yeneen ay signature, des na tout ça yëpp pour sponsor bi man see gën a jàpp si làmb ji mën a taaru pour le 1er janvier. Donc di ko ñaanal mu am si ndam rek.
Ok, ama neex, xale bu nekk jaar na fi nag. Bébé Diène jaar na fi, macha Allah, Boy Bawol jaar na fi, Moussa Dioum jaar na fi, keneen ak keneen jaar na fi, Boy Niang numéro 2 jaar na fi, keneen ak keneen la ko daggee ca usine doole Ndiasse, Pape Faye, Khadim Gadiaga, sa combat yépp mën nañ ko wax. Mais tey beneen xale nga jël muy Thiatou Daouda Fall, xale bu danger, xale bu am coow, macha Allah, xale bu nekk si yoon. Lan moo la boole xale bi?
Non, dara dara boolewuñu, lu benn combat laa amoon. Combat bi am waa ji blessure, ñu jox ma ko, fay ma ma jël ko. Waaw, ñu fay ma ma jël ko. Man bu ma demee bay teggi Caatu Daaru Faal si làmba, non, man mën naa dem tekki sama ngemb nag. Ah si, kan mooy Caatu Daaru Faal? Man keeruma Daaru Faal, keeruma Caatu Daaru Faal, lijjantiwuma ko sax, wallahi azim, xawluma ko sax. Barki salaatu fatiha.
Gars yi ñu ngi koy woowee le niveau Balla Gaye numéro 2.
Am nga droit, xam nga ñoom mën naa wax ne ñoo nu gën a bari wax. Ñun waa ñoom ñoo nu gën a bari wax. Ñun waa Tëngéej ñun bari ñu ay wax, ñun lébu yi ñun bariwuñu ay wax. Moom amul problème, làmb la. Waaw, amul problème. Bu amee ay jëf tey, xëy na man samay jëf dañ ko fàtte démb, amul problème, Yàlla baax na.
Mais est-ce que Thiatou Daouda Fall Lac Rose la wala Boy Niang la wala Bébé Diène la wala Boy Bawol la?
Waaw, ñoo ko gën a tàng.
Kan?
Yeah, c'est la ma gis man.
Waaw.
Fi ma jaar, ñoo ko gën a tàng.
Ñooñu nga daan ñoo gën a tàng booy bi.
Mais nag bu moom le 1er janvier na ñëw, maa ngi koy xaar.
Pourtant nag da nga jël combat bi, gars yu bëri na ama neex nag da doon yoru, mais yeb na de.
Ah waaw, kon yeb na, dinaa yebbi kon. Comme te yeb naa, dinaa yebbi, amul problème, Yàlla baax na. Waaw, tëdduma sax ba nelaw ba xalaat ko.
Ok.
L'essentiel que li ma war muy entraînement, liggéey, maa ngi koy def. Bu mu sumee ko, mu sumee ko si kantanu suñu borom, ñu xool xale la lañ wax. Waaw, man mag la, man maa ngi entraîné lu xale loolu liggéeyul man.
Li ngay daj Thiatou Daouda Fall daju ko.
Ma suul sama ndey ak sama baay. Nga ne man ay ni làmba ji dama jaral de. Ah si.
Ndax lan, ndax lan?
Non si, dama jaral, dama war a bëre ji roi des arènes ni samay morom, ndax ñi ko bëree maa leen daan. Wax yow, man damay ngaaka bay xulli ba keneen dama pasakal mukk. Waay, new ma si yooyu de.
Ok, mais par rapport ak xale bi fi mu jaar, gis nga ko ci combat bu të.
Man xale bi fi mu Xale bi fi mu jaar ak fi mu jaar, man loolu intéressé wu ma.
génn.
Man xam nga lan moo ma intéressé? Arbitre bi na prip, man loolu rek moo ma intéressé, man loolu laay ñaan Yàlla.
Jëlee mbër di nga xool fi mu jaar, di nga xool ay fooram ak faayam.
Moo tëx rek, tëxul sax, moom moo suivre action bi ba daw, booy bi daw poñe ko, këdd ko si loolu, forcé ko kal mu bañ, mu génn a duggaat. Man du ma ñooñu.
Taxabal bi mu dóor Pam Doy, mënu la ko dóor.
Man de, waaw, yow tamit sax man dinaa nangu. Waay yow sa waay, yow tamit. Man Papa yaa daa ma jàngal de. Barki yëru yàlla, yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Man li mu def si man, man rëccuwuma ko. Billaahi wallaahi, non, rëccuwuma Papa Yada li mu def si man. Man tey mu ngi si dëgg, maa ngi si fen, rëccuwuma ko. Dama siy sant, dama si am fierté, dama si kontaan. Ndax xam nga lan dama la moo tax dama si kontaan? Coono bu ma fekk si làmb dinaa si génne. Ndax lan? Liggéey ba ma koy jàng dafa metti woon. Moo tax tey ji buñ ne ay booy nii, booy bi nii, déedéet, du ma jaaxal, yéen lay jaaxal. Ndax dama ko tarbe bi, booy bi lu muy bëri yëpp xam naa ko. Barki Nabil Moustapha te mën naa ko, wallahi azim.
Mais xale yi bëri nay kele nag, bëri nay bagage de.
Li si ëpp bëre mooy gërëkoo lay def.
Lit gëri ko.
Waaw, wàcc, yaa ma gën a xam, xam naa lépp.
Gis nga ni mu def qualifié.
Saa man xam naa lépp.
Ay mbeng mbooro.
Loolu ja ba ma koy jàng moom judduwul, mu ngi raam. Technique yooyu muy exploité noonu, man ba ma koy Papa Yade dama koy jàngal. Barki salaate faatee moom judduwul.
Daan na sa ñaari rakk de, sa ñaari rakk le bu daan na qualifié, daan na Youssou Ndour, yaa andi woon Youssou Ndour.
Waaw, amul problème, ban àgg si jàmm ak salaam. Waaw, dinañ xam ne ki naan benn ñaata, ki naan sam ñaata du benn.
Xam nga da ngaa ëpp booy bi doole.
Non, ëpp ma ko doole sax, moom xale la, moom booy xool moom mooy ëpp doole, mais amul problème, doole bëriwul de. Doole.
Waaw.
Non, doole bëriwul de.
Yéen ñaar ku dàq bëre?
Ah, xoolal rek, maax moom lu ñuy bëre sa bokkul.
Bëre yi bokk.
Moom bëreem laa def nii, sama bëre def nii, mais man mën naa ko fekk si bëreem, ndax xam naa ko, mën naa ko.
Yéen ñaar kan la ci, kan moo ci yor bëre buy togg gaz ak bëre boo xam ne matta lay togge?
Xaw ma bëre bu gaas ak bu matta, mais man xam naa ne sama bëre moom day nappi ay jën moom.
Day nappi jën.
Waaw, ndax man bëre bi ma bëre, bëre bi may bëre man, amul kenn kuy takkal nga làmba si làmba nekk si ngemba si làmba ji ku ma gën a assuré bëre, amul. Ah, man yow, man du ma dox si lu ñàkk fayda, si lu assuré laay dox.
Bu ngeen duggee ci jaaga bi nag?
Ah, bu ñu duggee Ah waaw, amul problème, maa ngi koy xaar.
Boxeur la de.
Non, damay xeexaa moom nag. Ah si.
Booy bi nag à l'âge de 10 ans lay jàng boxe de.
Waaw, amul problème, nun jànguñu boxe, nun danoo màgg rek dem géej, nun danoo boole géej ak làmba. Si taw tefes lañ juddoo, ay lëbu lañ si ndey si baay.
Xeexa booy bi, est-ce que wóor na?
Ah, lu tax wóorul? Maa ko gën a gudd loxo fuuf, maa ko gën a ñeme.
Yaa gën a Ñeme booy bi?
ñeme.
Non, jàkkaarloo bi, loolu moom man.
Waaw, bàyyil ba arbitre bi sifflé.
Non, wax ko ko, mi ngi lay seetaan ca Daouda Fall. Yaa ko gën a ñeme.
Waaw. Bàyyil ba arbitre bi sifflé rek, nun dinañ def jàkkaarloo, di nga gis loo mësul gis. Signature yi mooy daaxa.
Sañ ngaa naaw ci kawam def ni nga doon def gars yi, faale ma la, doo dërëm, doo ñebbe, ñeme nga ko def booy bi.
Bu taxawee ma ba ko.
Ah de, loolu nag ëpp.
Xaaloo gën a dee, man ngay waxal de. Xam nga man lu ma la ma sa wax dëgg la, te yow xam nga man xam naa. Oh bar barki sëriñ Ba.
Waaw, baal mu sedd nag, baal mu sedd. Ah, xam naa li ma la wax. Léegi lan ngay wax sa mbokk yi?
Ah, di woo waa Tëngéej ak waa Mbaaw, fukki penc yi ñaar yëpp, di gërëm Paka Boy, xam nga, di ko gërëm bu baax, di ko wax combat bi mu dugal si loxaam. Mu di gërëm papa, maa ngi koy gërëm, borom Gàmbi, Pa Fall, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm Maam Balla na ma wan encore une fois ak lëg, di wax bëgg kaaw mu gën a jàpp si combat bi. Di gërëm ñi nga xamante ne ñoom laa nekkal, Njaga Fall, Papa Laay, Youssou Diop. Youssou Diop moom maa ngi koy gërëm bu baax, Youssou day sonna, sama maam Babacar Diop, di gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, di gërëm Cheikh Ibrahima Diop, May Ndiaye Amdi, di woo waa Tëngéej encore une fois, Badou Gueye maa ngi lay oo, Abdou Kaatu, yéen ñëpp maa ngi leen di oo, Mbay Sarr ah Abdou Fall ah Maam Demba sama booy, xam nga, ñoom ñëpp maa leen oo ñu préparé jàpp si combat bi, mobiliser gars yi, gars yi génne combat bi. Dama bëgg a mobiliser lu bari, ñëpp génne préparé soutenir ama neex. Tëngéej nag, di gërëm mbëri Tëngéej ñëpp ñu fa am combat, mooy doomu dàngu ah Kalbara, di ñaanal yàlla may leen ndam. Youssou Ndour, Gamou Gueye amaguñu, maa leen di ñaanal yàlla defal leen jàmm ñu am combat.
Surtout Youssou Ndour sama copain ak Gamou.
Borom baax la, ñoo nekkoon saal léegi. Ak Gamou
Ok, mais Ada Fass ak Lac de Guiers taxaw na de.
Waaw, ah làmb la rek, ku mën sa morom rek suul. Ah waaw.
Gëm nga ne di nga bëre ak ñoom?
Ah, pourquoi pas du ma bëre ñoom, mooy làmb moo tëradi rek.
Doon nga fi tëkku Lac de Guiers.
Waaw, làmba tëradi rek ni mu demee la. Waaw, mais Lac de Guiers bu doon avant may jël booy bi nii génnoon na nekk si jàmm, kon maa moom day taxaw, ndax makan bëggoon na ko yee. Mais nag Ah, mu problème, ñoom ñëpp ku si ñëw baax na.
Ada Fass nag. Ah, Ada nag moom mooy rabu Ndakaaru de.
Ah, nun nooy man maay rabu lébu yi.
Moom mooy rabu Ndakaaru.
Nun nooy nun ay lébu lan si ndey si baay.
Mais Moom Ndakaaru nag, nangul ko Ndakaaroom rek.
Waxuma waxi Ndakaaru, man dëkkuma Ndakaaru de, man Tëngéej la ma dëkk ak Mbaaw, Ngor, Wakaam, Yoof, Minam, Géréw, Barñi, Ndeyaan, Sendu.
Ko moom.
Non, waaw, mais sa waay nun looy lépp nga naan.
Moom Ndakaaru.
Waaye Ndakaaru foofu moom foofu la yem, Gueule Tapée, Fass.
Teel ma sa loxo bii.
Nga ne maan ay Waaw, yow foofu la moom moomul fii de.
Diop Sangomar. Xale bi daa mel day déranger nag aada rek.
Déranger comme?
Ah, dégg naa de buñ ko tuddee moom gars yëpp taxaw na ay booy bi du mbër.
Non, man waxuma du mbër de. Non, mbër la, champion la, mu ngi bëre di daan, champion la. Mu ngi si yoonam, maa ngi si sama yoon kañ. Man xaw ma ko, mosuma gis moom, mosuma gis.
Mosu leen gis?
Non, xam nga loolu garaaw, du ma wax si moom loo xamante nit koo xamante ni xamoo ko tamit aussi.
Mais yàgg yàgg daje.
Ah, wiiri wiiri jaare ndaali am déet. Ah, làmba la kat, mu ngi si, maa ngi fi, wiiri wiiri jaare ndaali rek. Mais du ma wax si moom loo xam ne lu négatif la, ndax xawma ko, xawma. Wax day leer ngi waxaat ba xawma ko, xawma, mosuma ko gis, mosuma gis. Donc nag am na loo xamante ni boo ma ko tuddalee du ma si sori. Mais waaw.
Ok, dernier kàddu gi mooy Modou Lo Siteu le 24 novembre, Jàmbaar Production ñoo ko tëgg, muy drapeau père ba. Mu nekk combat bu neex a neex a neex, ñuy profité ji ci nuyu la PDG Mansour Ba, njiital Jàmbaar Production. Nan nga gisee combat boobu, roi des arènes bëre mois de octobre, yaakaar naa ne gëj na am ci làmb.
Waaw, Modou moom champion la, Siteu tamit champion la. Donc xale ak mag la, comme ni nga ko waxee. Loolu nag amul sa làmba. Man li ma gën a contre mooy xale ak mag, yooyu amul. Waaw, mag moom da ngay liggéey rek, def li nga war, nga xool. Waaw, loolu mooy l'essentiel. Ah, que le meilleur gagne. Waaw, que le meilleur gagne.
Noo gisee seen shooting yi yow de?
Waaw.
Fee nga doon shooting nga ñoom fa lañ ko defee.
Ah, ma baax na de, c'est normal de, ñoom ñëpp ñu ngi ci état. Waaw, ñu ngi ci état, ñu ngi ci état, làmba la rek, que le meilleur gagne.
Mais dóor mu daanu bi gars yi wax mënu cee am ci ñaari côté yëpp.
Ah, dañu wax ndóor mu daanu.
Waaw.
Ah, man de bu ma doon Siteu, dinaa may Modou Lo distance.
May ko distance, bëre moom distance quoi.
Waaw, saa bi ñëw ma xool ko.
Ok, waaw nag expert nga daa mel ni de.
Waaw, bon expert du dara.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu. Ama neex, ama neex lañ dalaloon tey, mbokk yi. Am mbégte, am mbégte ak contentement ci émission bi, mbokk yi, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Am nañ mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Ama neex Seck lañ dalaloon tey. Yaakaar naa ne yàggatul dara, adversaire am dina ñëw di Caatu Daouda Fall. Yaakaar naa ne nag xale la boo xamante bi nii, macha Allah, waa Géejawaay nañ ko gën a jàppale, gën koo soutenir, te xam ne ëllëg lu mu def ci làmb rek nañ xam ne xale bi la. Ama neex aussi tamit na ko waa Tëngéej jàppale, parce que macha Allah victoire yaa ngi bëgg a bëri, mais pour mu génn andi ay kaar yu bëree bëree bëri dafa am problème mu moyen. Gars yi jàppale leen ko ci moyen yi bu baax a baax, jàppale ko ci billet yi ak kaar yi, bu ko defee mu mën a ñëw le 1er janvier digganteem ak Caatu Daouda Fall. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.